Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala fatihi alxaatim sayidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waa jamaatu Fathul Akbar, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ñu ngi leen di ndokkeel yéen ñëpp, tey di leen ziyaara, di leen jaajëfalit ci liggéey bu rafet bi, di leen baalu àq it ci géej gi déggante bi, te di sàkku ci yéen ñëpp ngeen nangul ñu ngant gi ginnaaw taxawaay bu yàgg bi ci darsi yi weesu, te ñu nekk ci weeru rajab, ñu toll nag ci war a màggal guddeeg juddoog Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu, nga xam ne lépp li mu war a waxtaan ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam Cheikh Ibrahim wax na ko. Li ñu dese nag mooy kenn ku ci nekk rek nambu xalimbaam, ñu jéem suñ kem kattan pour wax kan mooy Cheikh Ibrahim moomu nga xam ne moom rek moo mënoon wone yonant bi, te wone na ko ci anam yi nga xam ne moom la ko war a wone. Ci loolu rek la ñuy jéem abu suñu sëriñ ma Abdou Niang ay abiyaat yoo xam ne taggoon na ko Cheikh Ibrahima ci tagginu fannaa u. Kan mooy ma Abdou Niang? Jëlee nañ ci riwaaya boo xamante ne ki ñu jàngal riwaaya ba ak Baye Malle rek ñoo dox suñ diggante ak riwaaya boobu ak Baye Niass radiyallahu anhu. Ki ñu jàngal nee nañu ma wax leen ne leen riwaaya bii ñun ñoo toog ca ziyaara Koosi, Baye Malle di nettali, may dégg, man maa leen wax. Kon nag Baye Malle dox sama digganteeg wax jooju ak Baye, man ma dox seen digganteeg Baye Malle, mu nekk ñaari silsila rek, muy silsila bu gàtt. Kon fi ñu jëlee wax ji mu ngoog. Ñu ne Muhammad Wuldu Haaj moo jóge gànnaar ñëw ne Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ñaata wali yu dund ñoo fi nekk ci jamono jii? Mu ne ko ñaar de ñoo fi nekkaku. Mu ne ko kan ak kan la? Mu ne ko Cheikhu Fay bu Gambi Banjul ak ma Abdou Niang. Mohamed Wuldu Haaj ne Cheikh Ibrahim ku ci gën a jege ci ñoom ñaar? Mu ne ko ma Abdou. Mu ne kon ohal ma ko. Cheikh Ibrahim yónnee pour ñu oo ma Abdou Niang. Ñu ne bam koy oo fekk ko mu ngi nekk ci ab dars di jàngale. Bañ ne ko ma Abdou Niang ñëwal wuyu Cheikh Ibrahim rek, mu ne ma Abdou tëb ba ti distance bu sori la daw, ñu doog ko dab sax pour jox ko ay dàllam. Te nee nañ jamono jooju fekk na ma Abdou moom mag ci zahir Cheikh Ibrahima ba daanaka sax amoon na ay njaboot yu buggoon maase ak moom ci ay at. Jaar ci loxo yi ma Alaaji nekkoon taalibe it ma Alaaji Abdullah, ba tarbiya woon sax ci ma Alaaji ba amoon nag ndéggu lu njëkk, ndax ci lu wér nee nañ ma Alaaji daan na tarbiya, waaye bokk na ci ñi nga xamante ne soobu woon nañ ci moom ba amoon ci moom ndéggu bu njëkk mooy xadamul ula. Ma Abdou Niang moomu ci la bokkoon ak Seexu Fay bu Banjul. Léegi bi nga xamante ne wax na ko loolu, mu ne ko ma Abdou Niang moomu ak Seexu Fay bu Banjul de bokk na ci ñi nga xam ne am nañu xadamul ula. Ñu dal di xoo ma Abdou mu xuyu si Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. Bi nga xamee ne ma Abdou Niang ñëw na nag ba ak si Cheikh Ibrahim dal di nuyoo, fekk Mouhamad Wuld Haaj mu ngi toog. Cheikh Ibrahim ne ko Mouhamadou haa huwa ma Abdou Niang. Mu ne ko kii mooy ma Abdou mi ma la doon wax. Nee na Mouhamad Wuld Haaj dal di xoo ma Abdou, xool ma Abdou ne ko ma Abdou Niang, mu ne ko labayk. Mu ne ko ayna Allah wa ayna Allah? Mu ne ma Abdou ne ko wa ayna siwaahu? Mu ne ko ma Abdou moo ana yàlla? Mu ne ko moo ana lu duhut yàlla.
Nee na Cheikh Ibrahima xool ko mu ne ko waxoon naa la ko, mu ne ko wallahi wax nga dëgg. Ma Abdou moomu nag moo dellu di tagg nag ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahim, di ñu ko melalal ci woyam bu siiw boobu woykat yi yépp xam, muy alfu salaati. Nga xam ne ñi nga xam ne Yàlla jagleel na leen ay baat dinañ koy faral di woy ci anam yu rafet yu neex. Waaye nag woy ko rek neex na, dafa jot nag ñu jéem suñ kem kattan, ñu jàngi nag xam-xam bu wér pour ñu jéem a xool nag dëgg-dëgg li ma Abdou Niang doon wax ci Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. Ñu ne waaw ma Abdou nan ngay waxee? Ñu ne woy bi woy ak fanaahu la. Mu ne alfu salaati maa salaami alal habibi seydil kiyaani. Ñu ne ma Abdou loo wax? Mu ne alfu salaati junne yi julli, maa salaami ànd ak junne yi salaam. Waaw ma Abdou loolu yëpp foo ko jëmee? Junne yi julli ak junne yi salaam fu mu jëm? Mu ne alal habibi, yal na wàcc ci soppe bi. Kan mooy soppe bi ma Abdou? Mu ne seydil kiyaani, kooku mooy sang ak nekk gi. Dégg nga wax ji, li tax sang ak nekk gi? Parce que sa jamono jooju Seyduna Muhammad ak Seydul Wujud ak Seydul Kiyaan, te nag si jamono ji Seydul Kiyaan moo taxaw, moo tax mu ne ko alal habibi Seydil Kiyaani. Ñu ne ko ah ma Abdou Botan loo wax? Mu ne hamdan ak cant. Ñu ne ko waaw foo ko jëmee? Mu ne li rabbi, ñaan na sama rabbu bi, rabbom bi la wax de. Waaw, mu ne alal liqaa'i, ngir may gi ma may ba ma dajeeg Seydil Kiyaan mi ci benn jamono, may bi ko Yàlla may mu dajeeg ki ñuy wax Seydil Kiyaan benn jamono. Mu ne kon nag mboolem cant yi daal ñaal na Yàlla. Ñu ne ko ak lan? Mu ne aw farraxazin, kooku nga xam ne mooy cër bi gën a rëy ci cër yi, min zil awaani, ci jamono ji ñuy dund nii. Seydil Kiyaan moomu mooy cër bi gën a rëy ci cër yi. Képp ku Yàlla may nga bokk ak moom jamono rek, Yàlla jox na la cër bi ëpp ci cër yi. Kooku mooy Seydul Kiyaan yi. Ñu ne maa Abdou Yàlla guñ wax ñu waa ji mooy kan ba tey? Mu ne badru buduuri, weer yi seen weer ga, nee na moom mooy kooku. Lan mooy weer yi? Xam nga weer yi ay maratib la. Léegi nag maratib yooyu yëpp nag ka nga xamante ne moom moo leen jëmmal, mu ne moom mooy Seydul Kiyaan boobu. Bahrul buhuuri, mu ne géeju géej yi yëpp, ki géej yi ki nga xam ne mooy seen géej mooy Seydul Kiyaan moomu. Yemul fa de, ñu ne maa Abdou kooku mooy kan ba tey? Mu ne faydul fuyuudi, maanaam fuyudaat yi seen faydu, maanaam ba faydu yi, xam nga ay faydu yu bëri la. Léegi nag fuyudaat yu bari yooyu noonu ki leen jëmmal seen faydu, mu ne mooy Seydil Kiyaan moomu ba tey. Maa Abdou Ñang kooku ngay wax mooy kan? Mu ne wal xatmu saani. Xam nga xatmu dafa am, waaye nag ki ñaareel xatmu ba, mu ne kooku mooy Seydil Kiyaan bi ba léegi. Mel ni foofu laa yem. Ñu ne ko maa Abdou li ngay wax rëy na di. Mu ne yemul fa, samsu sumuusi, gis nga kooku ma leen di wax mooy jant ak jant yi. Ñu ne ko ndax foofu laa yem? Mu ne rasu ruusi, moom mooy njiit ak njiit yi, bopp yi, li leen def bopp yépp la leen jëmmal ca kaw. Mu ne moom mooy Seydil Kiyaan moomu ma leen doon wax. Mel ni bi mu waxee samsu sumuusi boobu, Muhammad Mishri daf koo feelu ne ko fa innaka samsul xaq sarqan wa maghriban fa inna bi hamdillahi fi maghribi samsi. Yow de yow yaay jantab dëgg ci penku ak ci sowu. Mu ne ñun nag ñu ngi sant Yàlla, ñun ñu ngi féete ci sowu ak jant gi. Loolu Muhammadul Mishri moo ko wax, feelu ma Abdou ci woy goowa. Mel ni ma Abdou foofu laa yem. Mu ne taajul urusi, cay njomboxtalu aras yi, mu ne yow la terminus. Mel ni foofu laa yem. Mu ne sabal masaani, Seydil Kiyaan moomu mooy sabul masaani. Cay mel ni foofu laa yem. Mu ne ma Abdou Ñang loo waxati sabul masaani nag lu yéeme la. Sabul masaani mooy juróom-ñaar yi nga xam ne dañoo mot juróom-ñaar. Juróom-ñaar yi mot juróom-ñaar, kooku beneen mbir la. Juróom-ñaar yi ba mu doon juróom-ñaar, ni ki gémmiñ bi niñ ko korosé ak wax làmmiñ, ni ki bët niñ ko korosé ak gis, Niki xol niñ ko korosé ak bëgg, niki nopp niñ ko korosé ak dégg, noonu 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 ba juróom-ñaar yi nga xamante ne mu ngi ci yow, ñu koy def di ko korosé ñaar ñaar ba mot juróom-ñaar. Loolu la ñuy wax sab'ul masaani. Cay ma Abdu loo wax? Mu ne ufritta fardan, ufritta wéetaleef na la, fardan ngay kenn, dañ laa wéetal ngay kenn dong. Duita abdan, ooweef na la jaam bi, Abdu, yow rek lañ ooyee jaam, ndax kat fa baraamu Abdu zaati uduqul hadarati, baraama rek moom mooy Abdu zaati. Bu ñu waxee Abdu zaati dëgg mooy barham. Ñu ne ko ndax foofu la yem? Mu ne raqman, wooye nañ la Abdu raqman ci ay bind, ndax boo bindee Ibrahim am na lum lay jox. Wa lafsan, mu ne lafsu bi tamit moom ci lañ la wooyee Abdu. Mu ne taaju tijaani, moom mooy terminisu tijaaniya. Cay ma Abdullah, ma Abdu Ñang, ndax foofu la mbir mi yem? Mu ne Abdul ilahi, kooku mooy Abdullahi. Soo déggee Abdullahi dëgg, mu ne moom mooy kii. Ndax foofu la yem? Mu ne xalilullahi, kii mooy xalilullahi. Bul wax mukk xaritu Yàlla bi, Yàlla amul xarit. Xam nga lan mooy xalil? Diggante xaqiqatul muhammadiya ak xilaafatu, ki dox seen diggante, kooku la ñuy wax xalil, mooy ki diggale mbir mi. Ñu ne mel ni foofu laa yem ma Abdu? Mu ne habibullahi, kii moom mooy habib ak laahu bi, laahu bi nga xamante ne nee na kuntu kanzan lam oraf fa ahbabtu, ma soppe hoo. Habib boobu noonu Yàlla defoon, mu ne mooy kii. Mel ni foofu laa yem ma Abdu? Mu ne maktumu saani, kii mooy maktumu ñaareel ba. Nga bañ a jaawale na diggante xatmu ak maktuum. Fale fale mottali, fii kaste. Mu ne yow yaay maktumu saani. Mel ni foofu laa yem, ñu taxawandi foofu. Xawsul ibaadi, cey, mu ne yow yaay xettali, maanaam ibaad mooy jaam yi, ki nga xam ne mooy xettali jaam yi moom la. Moo tax woykat ba moom rek a ko xam, wax ne lëndëm ci kaw lëndëm taris, xaw nañoo dee ci neen, yaa ñu xeddoon, yaa ñu xeddi, Sidi Barhama. Bu dul woon moom rek, billahi kon ñu dee ci ñu dee ci naasub bii ñu nekk. Waaye pays naasub bii, ki nga xam ne moom moo fi xettali jaam yi moom dong la. Mel ni foofu laa yem. Mu ne naful bilaadi, kii moom mooy njëriñu réew mi. Ma Abdu moo xam waa ji. Mel ni foofu laa yem. Mu ne ko yaaquutu xaqi, kii moom mooy ooru dëgg gi, ooru xaqiqa mooy kii. Ma Abdu kooku mooy kan? Ruuhul maani. Gis nga maani, maaniyaat yi, xam nga maaniyaat yi mooy sirru, mooy ruuxu, mooy jismu, mooy aqlu, mooy qalbu, moom mooy insaniyatu. Gis nga yooyu, sa sirru bi, sa ruuxu bi, sa jismu bi, maanaam sa xol bi ak sa nite gi, seen ruuxu bi nga xamante ne moo leen di doxal, mu ne mooy waajooju noonu. Kon xam naa ne foofu la ñuy taxawalee mbir mi. Ku mel ni Cheikh Baye Jiré, gaa yi ci mel noonu, ñoom wax ji la ñuy woy naan: alfu salaati maa salaami alal habibi seydil kiyaani, hamdan li rabbi ala liqaa'i aw farahadin min zil awaani, badrul buduri bahrul buhuri faydul fuyudi walqatmu sani samsul sumusi rasul ruusi taajul hurusi sab'ul mathani, ufridta fardan du'ita abdan raqman wa lafsan taaju tijaani Abdul ilahi qalilullahi habibullahi maktumu sani qawsul ibadi naful biladi yaquutu xaqin ruhul maani. Léegi nag lii moom mooy li nga xamante ne moom lañ fas yéene ñu def ko, bu ñu ko jot bi mayee, ñu koy barkeeloo ba keroog ñu yegg ci guddi gàmmu Tayba ba, incha Allahu. Ñaan Yàlla mu yeggal ñu si. Cheikh Ibrahim li mu war a wax ci yonent bi yëpp wax na ko. Lu des nag mooy ñu jéem a gëstu ji nag li nga xam ne wax nañ ko ci Cheikh Ibrahim pour ñu feeñal ko. Wa axiru da'waana alhamdulillah rabbil alamina.